Bëggee nañ la ni booy waxati nang si bàyyi Kaliphone. Ñii duggoon ci man yépp rëccu nañu lu tax ñu duggoon ci man. Man dama mën xeex de, damay xeex ba dugg boîte vocale, damay xeex ba naaw. Bu la seytaane jaay mu naan ay audio ma ngi fii naan ay si man ngay wutee buzz. Man ba may live junni nit taxaw da ngaa judd. Ñaata yoon nga toogoon Sénégal set di wax si ay nit, boo xewlee duñ wax si yow yaay kan? Ñaata yoon nga toogoon ci télé Sénégal set di wax ci ay nit? Ñaata sénégalais ba ci man mii daanoo toog Sénégal set naan Kaliphone mii Marème Faye Sall li mu koy diggu ne dañ ko war a tëj ci kaso bi, daanoo ko wax ci man doomu xaj. Yow yaay ñëw tey naan ay sama àq dina la dal, da ngay Yàlla wala da ngay yónent? Yow da ngaa mën a amee nit àq? Yow dangaa fu ñu waaye bul ma wax loo de, barki Alxuraanul karim. Sa waa kër nañu seetaan lii, bés bu ma gisatee live nga virgule rek laal ma, ma taf sa ndey fii, teg say audio fii, ñoom rox yi nga wax si ñoom yépp ma teg ko, barki Alxuraanul karim. Yow reewoo sax say audio fii dama la suturaal de, enregistrement yi ngi fii, ñoom rox ak ñoom Mam Njaay teguma yëpp de. Bu ma tegee ndeyam lépp dootoo génn TikTok. Sànq wax naa la ko, ma ne bés boo duggee ci man sa doom dina xaru bala nga xaru. Maa la gën a reew fop. Laaj ma ñii duggoon ci man, laaj ma ñii duggoon ci man, danga may laaj ñi duggoon ci man. Adji Mass dañoo rëcc luñ doon duggee ci Kaliphone. Man ku ma woo ci xeex pare, damay xeex ak yow ba mu sax sax, amul muy góor amul muy jigéen. Waaw, tooñ bu jeexul rek kaay àtte du jeex. Xam nga di nga trop doomu xaj. Tu te permets dugg sama WhatsApp di ma audio Kaliphone, yow lu ma la def? Ah, ñëpp a ngi naan yow loo def Kaliphone, nga xëy sama der bi di wax, di xëy sama der bi di wax, waaye bàyyi naa la ak Yàlla, di nga ko gis fekk ren ni dewen barki xaw ma Serigne Abdou Karim Mbàkke pat. Bés boo duggatee sama WhatsApp di dinaa damay tamarin de, paa yi di ñëw cité Djily Mbaye di la roqos yépp ma teg ko ndeyam ci table bi. Xam nga ma bu baax, maa ngi yow wax nañu WhatsApp depuis plus de 2 ans. Man damay denc de, bu jotee teg ndeyam ci toile bi dootoo ko dolli. Sa taati tàcc yooyu bu dee paa la jox nga dem defari ko, reewoo sax doomu xaram. Mais nga naan ay nekk Europe plainte naa leen. Man damaa lijjanti ndeyam plainte. Maître Clédor lii nga xam ne pas sikkim boobu avocat international ba mu toogee fi wax plainte dama saaga ndeyam. Yow nga may wax plainte, fu plainte maître boobu toll ak ñeneen ak ñeneen. Man damaa tiit ay plainte, damaa lijjanti plainte. Nga naan ay plainte na nii nga naan doo bul ma wax loo ndeyam de. Yow ñu la ëpp sut la lees fop, buñ ma waxee plainte faale ma leen wax ma laa kañe bu toll ni yow doomu xaram. Ba ma déggati sa waa kër nañ la artu wala sa waa mbokk. Kaliphone moom bés boo duggee ci moom lu waaye doon jaay day lamb. Yow reewoo sax doomu xaj. Bu la Maam Njaay savon bàyyee da lay métti ci man ngay ñëw di ma audio naan ay di nga gis Yàlla dinañ àtte. Yow nga dem jaxase tey TikTok bi yëpp, seytaane bi nga doon naafiq, saagoo fi ndey ay mama, audio yi ngi fi ngay saaga ndey mama. Lu la mama def da ngay dem ci kaw di fecc di kaf di ree, boo ñëwee si suuf di saaga ndeyam. Bu ma tegee rox loo wax ndeyam, bu ma ko tegee suba mu sampal la ndey live 3 jours. Man xam nga aw ma jot pour fen, barke Alxuraan. Doo bu xaj yéen da ngeen di ñëw def ci kaw semblant, ñëw ci suuf duul seeni duul. Ay mbaam yi ngeen doon. Bés bu ma la gisatee nga naan ay man boo duggee si man dootoo ko defati doo mu xaram. Man wax naa la ko tey, audio naa la, ma ne bu la jinne duggee ba nga taas ma baye boo nga xaru ji, dootoo jar sarab ndeyam ci biir Sénégal. Man amul kii jigéen la wala leneen ay baal kook yooyu de, man na woon fa woon de, gëj naa xeex fii de, waaye bés boo ma dekkilaatee xeex nga xam lépp dëgg la. Doomu xaram yow nga jaxase parce que yow wéroo, ab dof nga, apprenti. Yow wéroo, sa àdduna yëpp danga ko wéeroon ci Maam Ndiaye. Maam Ndiaye mbas la nga commencé dof parce que xalaatoon jour Maam Ndiaye ne la toogal, musoo ko xalaat. Maam Ndiaye dafa dem ba xam ne da ngeen faux. Tey sax mu ngi teg ay wëy di naan xarit yoo xam ne nii c'est vrai da ngeen a faux, dëgguwu leen. Ay nit ñoo ma ñaan def ko bu teg audio. Bés bu ngeen ma woowee ndem ci teg audio dama koy pasaare ndem 2 mois day doon waxtaan ci biir Sénégal. Xamuleen nit ku leen suturaal. Fu ne ngeen di ñàpp ndeem di ubbi seen bajo yi di ñàpp ndeem tey naan da ngeen di am lu ngeen di teg. Doomu xaj na fekk bu mag bi TikTok bi yëpp yaa ko jaxase. Nii nga defoon ak ñoom sumbulu bàccali ak ñeneen ak ñeneen.
Xamoo fooy taxaw, foo toj. Ñëw bu def say affaire dof dof lu say comédie, ay xale yu ndaw di la topp, ngay yaakaar ni yaa tegal gaynde gi. Sa taati sew gàcce la sax, amoo taat nga jékki-jékki naan da ngay fay ji pour yokku taat. Loolu rek gàcce la. Loolu kese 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 xastale. Damaa dem yokk samay taat, dagg ko def si ay coton ak ay éponge ak ay ñuuxit ak ban góor mooy bës. Xanaa bu bësee nga ne ko ajja teggil foofu sa loxo, ñàkk jom. Yow xale yi jigéen ñi gaay di tàpp di laal di ndey ay bolon ay marto ci biir gaay naan waay. Yow xanaa góor bu lay time juutal la ndeem xanaa sañu see tàpp. Moo wax loole. Astafirullah. Ah yow gars yi bu ñu juutoo di ñàpp ndem mbéj ci affaire yi ci angle mort yi. Yow góor ban moo la sañ a juutal di dëgg ndeyam mbéj? Xanaa éponge yi day rosol yi te amoo rosol amoo dara. Doomu xaram. Bés boo duggee ci man, barki Rasulaay, lii avertissement la. Bés boo duggee ci man dootoo ko doon. Doomu xaram. Gars yi ñu fanaan ak jàmm. Dama xam ne duma ko topp, mais bés bu ma déggee muy live di ma gaaral wala di kii, bés buñ la pikiiree ba nga dof dof lu dugg si man, barki Rasulullaahi dootoo ko dolli. Xaw ma BBL la ngay doon, xaw ma lan, sa ñooxit yi nekk sa taat bi yëpp dinaa ko génne teg ko si penc. Xamadi woo sax ay paa rek la soxla, ancien gloire yi màgget yi dem ba jeexali xobadaas yi paa yi rek ngay di raasaatu yabaate. Gars yi, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ba kii xam nga rek da ngay génn si ay affaire coow, ay débat, doomu xaj yi di la andiwaat ci ay giitangaas. Ku bàyyi Adji Mass ñëw sama audio ay Kaliphone yow loo ma singale yow la dañuy jàngat. Du yaa génn démb def live di naan ay sëriñ nga ak yu kenn xamul. Yow yéex ngaa nekk sëriñ, du bëkk nekk nga woon. Kañ nga doon sëriñ? Bala Maam Njaay ne dégage boobu safew lu leer laa la wax. Danga waroon nekk sëriñ ni Maam Njaay nekkee sëriñ, nga bañ a nekk bëkk nekk, nga ñàqal sa bopp fayda. Sa moroomu jigéen nga ñëw di ko téyel saagam, ku wax nga dugg si moom xeex ak moom saaga ko. Tey foo mujj? Ñu mbas la, nga dof di waye di daanu, dof bi nga doon. Ay Maam Njaay dañ laa gën ndey wala dañ la gën baay? Ñoom ñu gëm seen bopp, yow nga waye di sa bopp di téye ay saaga. Bu nit waxee maam sax nga daanu leer, kon bi nga doon. Gars yi, bonne soirée. Nga naan ay waxu ay plainte ak kii nekk Europe, plainte naa ko, kii nekk Jamaïque. Man damaa lijjanti ndey plainte bu jógee Sénégal ak Japon. Dangaa yabaate, xamoo sa bopp. Bonne bëggee nañ la ni booy waxati nang si bàyyi Kaliphone. Ñii duggoon ci man yépp rëccu nañ lu tax ñu duggoon ci man. Man dama mën xeex de, damay xeex ba dugg boîte vocale, damay xeex ba naaw. Bu la seytaane jay mu naan ay audio ma ngi fii naan ay si man ngay wutee buzz. Man ba may live junni nit taxaw, dangaa judd. Ñaata yoon nga toogoon Sénégal set di wax si ay nit? Boo xewlee duñ wax si yow, yaay kan? Ñaata yoon nga toogoon ci télé Sénégal set di wax si ay nit? Ñaata sénégalais ba ci man mii daanoo toog Sénégal set naan Kaliphone mii Marème Faye Sall li mu koy diggu ne dañ ko war a tëj ci kaso bi, daanoo ko wax si man, doomu xaj. Yow yaay ñëw tey naan ay sama àq dina la dal. Da ngay Yàlla wala da ngay yónent? Yow dangaa mën a amee nit àq? Yow dangaa fu ñu waaye bul ma wax loo de. Barki Alxuraanul karim, sa waa kër nañu seetaan lii. Bés bu ma gisatee live nga virgule rek laal ma, ma taf sa ndey fii, teg say audio fii, ñoom rox yi nga wax si ñoom yépp ma teg ko. Barki Alxuraanul karim, yow reewoo sax. Say audio fii dama la suturaal de, enregistrement yi ngi fii, ñoom rox ak ñoom Mam Njaay teguma yëpp de. Bu ma tegee ndeyam lépp dootoo génn TikTok. Sànq wax naa la ko, ma ne bés boo duggee ci man sa doom dina xaru bala nga xaru. Maa la gën a reew fop. Laaj ma ñii duggoon ci man, laaj ma ñii duggoon ci man. Danga may laaj ñi duggoon ci man. Adji Mass dañoo rëcc luñ doon duggee ci Kaliphone. Man ku ma woo ci xeex pare, damay xeex ak yow ba mu sax sax, amul muy góor amul muy jigéen. Waaw, tooñ bu jeexul rek kaay àtte du jeex. Xam nga di nga trop doomu xaj. Tu te permets dugg sama WhatsApp di ma audio Kaliphone, yow lu ma la def? Ah, ñëpp a ngi naan yow loo def Kaliphone, nga xëy sama der bi di wax, di xëy sama der bi di wax, waaye bàyyi naa la ak Yàlla, di nga ko gis fekk ren ni dewen. Barki xaw ma Serigne Abdou Karim Mbàkke pat. Bés boo duggatee sama WhatsApp di dinaa damay tamarin de. Paa yi di ñëw cité Djily Mbaye di la roqos yépp ma teg ko ndeyam ci table bi.
Xam nga ma bu baax, maa ngi yow wax nañu WhatsApp depuis plus de 2 ans. Man damay denc de. Bu jotee teg ndeyam si toile bi dootoo ko dolli sa taati.